Auzu billah bismillah inna wani yàllaaw. Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, zahiran wa baatinan. Kenn du Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Nuyu nañ kilifa dina nuyu kilifa aada, nuyu njabootu làmb yëpp. Dinañ jëm ba ci hôpitaux yi di wax ñu fa tëdd, yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Duñ fàtte tam ñi nga xamante ne ñu nekk ci prison yi, di leen ñaanal bu baax ñoom ñëpp ñu génn fa te leen fa dugaloon ñu bañ cee delluwaat. Di ñaanal tam bu baax ñi nga xam dañoo génn àddina, di leen wax yàlla na leen Yàlla yërëm te xare leen àjjana. Ñu jëm nag ci le 22 bi, ñu ànd ak Ouzin Production. Dege Ndiaye war cee bëre ki nga xamante ne mooy ñàkku. Dege war a bàyyi ko fii nga xamante ne mooy Cambérène, waaye ñànk buy ñëw day ànd ak jam ñaajo Bargny yéen sébi ñëpp gunge si ko mu ñëw fa nga xamante ne arène nationale tey le 22 mai ak Ouzin Production. Du nuyu Mass Parara bu baax a baax a baax ba wax moom suma waay la, suma xarit la. Dege, nuyu naa.
Waaw, moo tax ñu ngi lay fay, di la ziar, di ginnaaw wax ba ñu sant, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di nuyu waax lu bëri, di nuyu sama sëriñ Mame Alassane Thiaw, di nuyu kilifa diine yëpp, maa ngi nuyu di seen cër quoi, di nuyu ziar ñëpp ñëpp ñëpp, waaw.
Ginnaaw bi mbër bi nuyoo pare rek, dañuy jëm ci li nga xamante ne mooy le 22 mai. Balaa ñuy jëm ci le 22 mai, dañuy laaj Dege ban écurie nga nekk?
Écurie, man maa ngi nekk écurie Golf Gaynde. Golf Gaynde laa nekk quoi. Waaw, Ardo Kayta Kara. Kayta Kara mooy tëdd fil bi quoi.
Dara.
Kayta Kara, ah moom nitu caaxaan la, du dërëm.
Nga jëm ci le 22, préparation bi fan nga ci toll, wàccaay bi?
Waaw, ñu wàccaay moom ñu ngi ci rek comme ni ko doon defee rek. Ñun moom bu ñu yokkul lu ñu wàññi. Instant moom ñu ci kawam bu baax a baax a baax a baax. Ñu ngi entraîné, ana suñu mbokk ku si mel ni Zane Naar, ñëpp di liggéey ak saa ceekeen, waaw.
Mais lu la booleeg adversaire bi ki nga xamante ne mooy ñàkku, lan moo la balal ba nga koy jël tamit, est-ce que xam nga ko?
Ñànku bu ñu boole làmb moo ñu boole rek, làmb la rek ak manqué adversaire rek moo ñu boole ak moom, mais mooy loolu. Ndax moom mbër mbër rek nga mën doon, te làmb moom ni ñu koy paree lañ koy mës a paree. Waaw, làmb moom mooy loolu.
Mais ku xam Dege Ndiaye, ñëpp nee nañ Dege Ndiaye waroon naa weesu fii. Dege boo xoolee ñu ne fi mu nekk du place am, lan moo ko waral?
Làmb gaay la mooy doon te bi rek ak tey ñi nga xam tey ni làmb doxee nii, ñëw ne da nga war am problème, da nga am la problème mu làmb, da nga am combat sax, bëgg combat, lu ne ngay def pour am combat, foo di fa dugg wala lu ne di nga woote, lu ne ngay def pour am combat, doo mën am combat. Loolu moo tax quoi.
Mais lu ko waral lan? Dege Ndiaye da ngay am problème jaay biir wala lan?
Non.
Ndax da ngay indi ay supporters.
Non, du ñu am problème mu jaay billet, problème mu jàppale la ñu am. Ndax tey jii ñoo dañu am benn billet, dañu am billet ñoo ñu ko jëndal fii, duñu ko mën a jëndal. Wala ñu am problème mu car, problème mu car rek la ñuy jooy ak yooyu noonu. Waaw, mais Cambérène moom ñëpp bëgg làmb, dañuy dem làmb moom, macha Allah. Mais xam nga ne nit moom mooy loolu. Waaw, ñun daal ñi ngi ñaan jàppale moom bu baax.
Xam le 22, ñu xam ne le 22 egsi na ba pare, wàccaay bi fan nga ci toll?
Wàccaay bi maa ngi ci kawam bu baax a baax, ñu ngi liggéey, ànd sama mbokk di liggéey bu baax a baax, di préparer combat bi nag. Li ñu doon préparer bu njëkk bi la gën a raw.
Lu ko waral? Adversaire bi moo ni toll wala?
Non, adversaire bi moom.
Lu ko waral?
Fi ñu teg suñu bët lañ bëgg a yegg. Daa fa lañ wee suñu bët quoi, te incha Allah si kàttanu Yàlla dañoo war a liggéey pour dem foofu wane ko, te ñu ngi pare pour wane foofu, ñu ngi si tànk yooyu.
Ñaata séance la Dege def instant bi?
Man deux séances laa def, maa ngi def deux séances suba ngoon.
Lu waral deux séances yi?
Deux séances suñu ko jox rek.
Da ngay matinal.
Damay matinalu, ngoon dama dem contact.
Dege yéegagoo ci weñ yi kon?
Weñ non, maa ngi laal weñ, mais léeg-léeg rek man moom dama sama entraînement, man weñ moom foor ma ci quoi.
Maanaam contact bi nga gën a favoriser.
Man moom voilà, man moom contact lu ma am contact moom ma ko gënal. Man moom mbër wax dëgg Yàlla contact moom ma gënal lépp lépp lépp. Waaw, di wax comme di nuyu ñi may àndal fajar gi, ay ñoom Valdo, ne ko réel kii Fils de Lirou. Waaw, maa ngi di ziar bu baax, di nuyu, ndax sax suba duñ ma may dara, dañuy liggéey ba dee, sànq rek fa laa jógee. Waaw, ñu ngi liggéey bu baax na ci combat bi, wax dëgg Yàlla.
Dege ñu joxoon na adversaire, du woon adversaire bi, ñu jékki-jékki dégg ni Dege Ndiaye joxaat nañ ko beneen adversaire, lan moo ko waral?
Waaw, adversaire boobu xam nga rek arrangé wuñu quoi. Sama instant bi ñu xool ne adversaire bi arrangé wuñu, bugguñu ko. Dama yaakaar naa nit ku ne da nga am staff, te staff boobu lu ñu wax loolu nga wax, lu ñu waxul waxoo ko, loolu moo tax quoi. Waaw, man ma maa ngi nii. Voilà.
Parce que gars yi ne ni Dege da ngaa ragal. Da ngaa xool waa ji ak ñuulaayam rek nga ragal ko, delloo avance.
Non.
Daa ñuul de.
Ñun gis nañ ko gën a ñaaw. Barki sëñ Bamba.
Dafa ñaaw de, da nga bëgg a waaj daa ñaaw ko.
Gis nañ ko gën a ñaaw. Ñaaw ñaaw ba dee fi la dëkk, ñaaw ba dee mi ngi dëkk fii, waaw.
Maa ngi ñëwaat ci yow. Mass, nuyu naa la.
Waaw yaay Matu, ñu ngi lay fay bu baax a baax. Waaw, di la safoo, di la ndamoo, di la tiitaroo, di la wax ni yow jigéen ju mën góor nga, sama yaay nga, sama xarit nga. Waaw, noonu la demee nag, bilaahi.
Mais wàccaay bi fan nga ci toll fi mu ne nii? Ñaari bis ngay waaj, le 18 mai ak le 22 mai. Nee ko réel la war na dajeeg Caatu Lakkale, waaye Dégg Njaay war na ci dajeeg tam ak adversaire am.
Waaw, le 18 ak le 22 yëpp ñu ngi koy waajal bu baax a baax. Dañuy delloo mbuum sa mboy mboy bay rek, parce que man ñi ma nekkal ay jàmbaar lan. Man Matu du ma topp kenn ci lu ñàkk fayda. Man su may ànd ak yow, damay xam ni bëgg nga li ngay def, ma ànd ak yow. Man mbër bu nekkul ci dara du ma ànd ak yow, dama koy wax devant public, ñëpp di ko dégg. Parce que man ñii soo gisee lu ma bàyyi ci ñoom, man dama bàyyi sama lépp, damay liggéey, maa sama métier, sama lépp. Mais buñ xewlee dama ci takk rip, parce que ñoom dañ ma wan carrément ni ñoom bëgg nañ li ñuy def quoi. Moo tax ñoom côté boobu noonu du ma ci gën a gore. Yoonu ndaw nag bu naree baax, Yàlla da lay teg ay nattu di la seetlu, boo ko muñee rek mu xàll la sa yoon. Billaahi, ñi ngi waajal nag bu baax a baax at suñu mbokk, di ñaanal Cambérène képp ku fi am combat, suñu borom suturaal la, may la ndam. Waaw, te mate lu mu yàgg yàgg damay am champion fii si Cambérène, barke Seydina Mouhamed, lu mu yàgg yàgg damay am ay champion. Waaw, noonu la demee.
Mais saa yu ma la déggee micro, da ngay topp naan Cambérène autorité nañ jàppale mbëri, nañ jàppale mbëri. Lan ngay wax ci loolu?
Waaw, chaque jour dama naan autorité yi nañ jàppale mbëri, parce que xam nga la moo tax? Parce que nit amul lu dul dëkkam. Tey jii nii dafa neex yow nga seetaan télé, gis sa doomu dëkk di bëre, am ndam, taxaw ne maa ngi sant waa Cambérène. Loolu da waaw, voilà, noonu la demee. Tey jii nii man dama gëm kuy jàppale ay waa dëkkam quoi. Parce que tey jii tamit mooy li may wax chaque jour rek, booy defuñu dara, sàccuñu, tuxuñu, defuñu dara.
Te bu leen neexoon mën nañ koo def, am nañ doole bi.
Voilà, am nañ doole gi. Te Cambérène doo fi toog ba dégg fi agression, doo fi toog ba dégg ci dara. Te pourtant ay borom doole ñu war a mën a agressé ñoo ngi fi, mais defuñu ko. Kon man damay wax autorité yi rek ñu gën a gëstuwaat booy yi, parce que ñoom mënuñu, buñ soxlaa booy dañuy am booy si lu yomb, te booy bu leen soxlaa ñi leen di làqatu. Waaw, autorité yi nañ génn jàppale booy yi. Man autorité bu si jàppalewul booy yi, man waxuma ñu jàppale ma man de, ndax man maa ngi sant Yàlla, barki alxuraanu kam, sama lépp ginnaaw Yàlla sëñ Fallou la, te mi ngi may dooleel. Autorité bu si jàppalewul booy yi, man boo ma soxlaa, man liñ may soxla bari na, doo ma gis. Waaw, ku mën nëbbatu ma réer la. Noonu la demee. Maa la gën a bëgg. Jàmm ci yow. Waaw, temps yi gis nga rek. Waaw, billaahi maa ngi jéem rek, billaahi di safoo ñëpp, di tiitaroo ñëpp. Matu man ñëpp mu bëgg àdduna bi. Billaahi wallaay taalaay. Moo tax man du ma xas mbëru jàmbur, du ma wax mbëru jàmbur lu ñaaw. Parce que man chaque jour TikTok bi soo gisee lu ma ciy wax mooy carrément man sama mbër buy bëree am naa droit faral ko. Am na waaw, noonu la demee. Xam nga man nit tey jii nii man du ma xas mbëru jàmbur, parce que tey jii dama yor ay mbër. Te tey jii sama mbër buy bëre kenn dinaa wax lu rafet loo xamante ne du gaañ. Noonu la demee nag.
Sax moo leen boole benn tàkkusaan ci ay seconde mu jeex.
Noonu la demee. Yaay mbër, mbër bu fi mënti bëreet kenn, ko mbër boo si dëkk yaay micro day wax ah sama ñaari doom ñooy bëre. Waaw, ku daan nag ñi xam ne noonu la demee. Kon mbër ñoo war a yeewuwaat ci côté boobu bu baax a baax.
Am na solo.
Noonu la demee.
Bég naa ci yow. Tege.
Waaw moto.
Génn sa diggante ak ñànku. Ñànku faramaaren nga jël.
Ñànku faramaaren.
Ñànku nga jël.
Ko théâtre kat la.
Armée koy indi ak dab daan.
Ah.
Ngéwal ak dab daan ñoo koy indi biir arène nationale.
Dab daan bu ñu dawee ñu daan ko de. Ñun gémeur bee fi. Ardo ngi fi. Ah, Keita ngi fi. Nekori la fi. Ñëpp ñëw baaloo fi. Ah, Ada Boy Baol Canabasse am na Ada Boy, xam nga Ada Boy Baol moom làmb yi kenn du ko lam-laamee. Kuy toog ñu koy daw, xale bu ndaw ñu koy daw. Barki Yàlla, loolu mooy loolu. Loolu ak maa metti nag matu comme Ada Boy Baol li mu bëreewul nii. Bilaay daf maa metti. Bilaahi.
Lu tax nga daf la metti?
Ada Boy Baol maam làmb war ko bàyyi ginnaaw. Ndax tey lu làmb di am am na ko, lu mbër dem am na ko.
Focalisé wu tam ci lutte simple bi ndax mbëri léegi soo nekkee de dañuy xool.
Waaw.
Boo nengeñee ñu naan kii nopp.
Mais Mato yow
lutte simple bi tuuti.
Mais ku ne sa liggéey nga am. Soo demee fii nanguwul la jël fii, doo dem feneen. Yow tey boo tegee sa place nii di jaay doxul, doxal yoon dem boo di jaayee. Waaw, noonu la mel. Te Ada Boy Baol dafa fekkoon ne dañ ko nangoo jël, kon du fi def loolu. Ada Boy Baol kenn daa xoo bëre. Man bëri na lu ne sama kanam, mais mbër promoteur yi fi nekk ñoo ko war a jàppale. Matu li ma la wax rek, il faut promoteur yi war koy ginnaaw jàppale ka. Jàmbaar bu leen neexoon tey Ada Boy Baol téye avance.
Waaye foo teg loolu?
Jàmbaar mën nañ lépp, mën nañ lépp, barke Yàlla, mais dañ ko war a jàppale mooy jël combat. Ada ku mel ne Ada Boy Baol warul chômer, warul toog di xaar leneen di sonn. War na Yàlla, Ada Boy Baol dafa bokk si làmb, dafa bokk si làmb. Ndax boo xoolee li mu def yëpp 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 yëpp, Ada Boy Baol war na bëre. Chaque semaine war na bëre deux combats, su ko mënul mu bëree benn combat. Bu Ada Boy Baol bu ñëwee bu feccee mu neex, bu bëree mu neex. Te Ada Boy Baol musul dugg làmb toog, day animé.
Day animé làmb ba mu neex.
Amu combat bu ñëwee ci làmb day
Wóor na Yàlla dafa saf mbër. Mais ko dañ ko war a jël quoi. Man si moom laay xool. Man si moom laay roy quoi, waaw. Ndaanaan la ko.
Mais arbitre sifflé génn sa diggante ak
Mu génn, mu génn, mu arbitre sifflé mu génn. Mu taxaw ma Mu taxaw fekk ma fa ma jàpp ko.
Bësaatal ma rouge bi. Ñànku Faramaare bi.
Ma dox si kawam dóor ko jàpp ko daan ko.
Ñànku ay combat bi yëpp prip dip la, arbitre day sifflé mu dox sa kaw jàpp la.
Man samay combat yëpp ba imaginer dama ñëw jàpp la daan la. Déggoon naa ko fi de si doomu Pikine, dégg naa ko si ñeneen ak ñeneen, dégg naa ko si Sikóori tamit. Noonu la demee. Jàpp daan.
Te ba ñëwee yow Yaa ñëw yaa appliqué.
Barke Yàlla. Mato mbër laa de te mbër mu laa ñëw bi bii dof bee ñëw.
Bii di ñëw mbër mi di ñëw dof bi mooy ñëw.
Dafay ñëw.
Lan la daa am loo bëgg a wane wala lan?
Daal ma bëgg a wane gars yi te dama bëgg a bëree indi dof bi. Déggoo léegi, déggoo maas bi la wax dof foo nekk.
Waaw.
Dof rek.
Loolu la wax de, dof foo nekk.
Dof rek ngay dégg temps yi doo dégg dara. Kon làmb daa am lu ko wane, dafa ñu dof pour ñu mën ko wane.
Dafa am loo xamante ne danga ko bëgg a wane ci làmb fi mu nekk nii, gars yi xam bu baax a baax a baax kan mooy Dégé Ndiaye.
Fa lañ toll nii nag ndax tey imaginer matu ñi nga daan ñëpp tey ñi ci kaw. Yow doo da ngay am problème sax combat wala tey siwaat mooy loolu te dañu war a jàppale teg ñu loxo ñu mën dem. Barki Yàlla ñun jàppale fii gis nga bu yor Cheikh mi nii da jël xaalisam di ko def si mbër yi. Booy yi ay tigga la ñuy jël lu nekk boo mbër muy bëri fii dañuy dem. Jabaram bee fa lu ne la ñuy defal fii nii. Billaahi wallaahi du mer. Bee fa dégg ñu ne dañuy seen njaxaanaay lay tëddee mais bee fa billaahi wallaahi korte geeg yëpp amul xàmmewul dara lépp lay jënd fii di indi fii teg ñuy lekk.
Mais yéen a ngi rey bay faa.
Bee korte gi Yàlla xam ne korte gi 10 ginaar la ñu tegal fii.
Mbër ci biir kër rek.
10 ginaar korte gi.
Yéen a ngi rey bay.
Fii nii juguma fi, fi laa toog dama lekk mujjee mënu ma dox dama toog ni ma toog ni di nelaw.
Kon Yàlla na jàmmam yàgg.
Incha Allah jibo Yàlla jibale ak jëkkëram nag ba ñu am njaboot yu barkeer.
Amiin.
Barke alxuraan ndax xam nga bee fa ku baax rek moo jara doomoo te bee fa la wax bañam ngay njëkk a gis. Barke alxuraan lu mu sori sori bañam ngay gis kon xam ne kon kooku noonu yombul quoi. Di ñaanal tamit sama benn mag Mortala xam nga dafa demoon soog fan yi quoi. Xam nga Yàlla def mu fëgg boppam mu jugaat ba mu delluwaat si njabootam. Di ñaanal sama papa bu baax, di ñaanal sama yaay xam nga di ñaanal waa koñ bi, di ñaanal ñëpp jàmm, Yàlla may ñu jàmm bu baax. Di ñaanal waa Tëngéej sama dëkku yaay Tëngéej ñëpp maa di ñaanal bu baax waaw. Ak Kër Njaayloo Déen yëpp maa ngi di ñaanal quoi. Déen Boo bëggee ma boole si gorom.
Baal côté yooyu. Baal côté.
Gorom mooy gorom deux.
Fexeel bu ci boole jam ñaajo rek.
Mamilor.
Fexeel bu ci boole jam ñaajo.
Bayaax.
Ak Bargny.
Bayaax.
Foofu duggee ñànku da lay defal bagage.
Bargny est-ce que Bargny moo fa mbokk?
Dugg ba nga naan lan bokkuñu artiste bu mag bi.
Bàyyi ko foofu rek waa kay. Koo sax Koo fi la dëkk.
artiste bu mag bi. Ku mu tourné boppam ñaa
Turandoom fi lay nekk chaque jour.
Cambérène gi.
Cambérène gii laa de.
Problème nag.
Turandoom laa de lay nekk.
Yaa ngi bëgg a indi problème de.
Turandoom laa de lay nekk.
Yaa ngi bëgg a indi problème de.
Problème moom xam na bu baax.
Ah.
Dañ ko xam.
Loo koy kàddu boo koy yóbbante la moom ñànk jàkkaarloo moom.
Ñaanku liggéeyal indi état taxaw ñu jaaxaaloo bëri lu neex te boo taxee dama koy jàpp daan ko.
Bu taxawul.
Bu taxaw ma fekk fu mu fekk te li ma bëgg ñu xeex.
Ah.
Bu fekkee pare mais du xeex.
Ngeen samp jaaga.
Gis naa ko du xeex day yooru. Moto ko day yooru du xeex. Waaw du gis ko.
Te yow da ngay gis ko.
Non combat bi du yomb moto déggoo ma ne grand combat dañuy pare grand combat bi suñu la ñuy moslu ba xëy bu ñu bëree pare ñëppay ñibbi.
Ah.
Danañ bëri lu neex.
Ba amateur yëpp bëgg.
Barke Yàlla damaa pare pour bëre man damaa pare pour bëre wër na Yàlla di wax tige yi ngir Yàlla nañ ci gars yi jàppale. Ku mel ni Pape Niang carte blanche kooku suñu nit la quoi day sonn suñu Pape Niang carte blanche day sonn suñu bu baax a baax a baax. Di ko wax ni benn bologu billet lañ ko sas Pape Niang dañu dimbale si benn bologu billet waaw. Thiawlaay ñu ngi lay war tamit si combat bi nga jàpp si bu baax tamit benn bologu billet lañ la sas. Xam nga ñi ngi sa ginnaaw ndax ñun yéen lañ am yéen ñu mën jàppale ñu jox suñu booy ñu demee sat.
Te làmb affaire de gox la.
Te làmb tey ñëpp gox la. Gis nga léegi làmb nu mel ñëpp seen dëkk lañ am ku am sa gox sa koñ ñëw jàppale nga dem. Nga dem indi ndam ñëwaat. Di ñaan Yàlla nag mu ñu ndam bu set wicc ndax am na fi ñu bëgg a dem te ñu fa bëgg a egg incha Allah si kàttanu Yàlla force am lu ñu mën téye. Ñu ngi ñaan Yàlla daal mu leeral ñu combat bi tey def ñu jàmm ñaan ko wér ma wér ñu ba làmb ja ma jàpp ko daan ko ma loon ko ànd ak moom Ba Tëngéej ma jàdd dem fanaani Tëngéej.
Ay ca wooteel.
Waa Matu, woote bi gàtt na de.
Balaa ñu woote moom dina ñëwaat fii.
Moom woote bi gàtt na de, woote bi gàtt na de.
Nga ne maa ñëwaat nii.
Waaw.
Yow koy wooteel, wooteel.
Te victoire ak fi indiwaat.
Non, instant yii Matu, làmb ji li mu des nii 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 dañu war a ñëw. Ku si mel ni Zane day sonn si combat bi chaque jour, du ma may dara. Maas mii du ma may dara. Chaque jour entraînement mbëtam lay taal yóbbu indi. Yaa may dégg? Kayta Kara, combat bi sa combat la bu baax a baax a baax. Di wax ba waa koñ bi, ku si mel ni koñ bi, waa Jàkkaarloo, waa Boldof, Alkarim, xam nga, waa Laada, ñëpp ñu leen di woo si combat bi. Xam nga, bàyyiwuñ kenn, képp ku ñu limul ñoo juum. Alkarim ak Jàkkaarloo, xeer bi, Boldof, Labba, di woo ñoom Labba, Labba kooku su may bëri du am jàmm. Barki Yàlla. Di woo violence Sidaat, kooku moom violence la Sidaat, kooku xadaram rek adatul fenn.
Moo tax ngeen tuddee ko violence.
Mooy Sidaat, kooku day violence rek, barki Yàlla. Di woo ñëpp ñëpp ñëpp. Combat bi ñu war a ñëw moo bari Matu. Combat dama bëgg bàyyi, barki Yàlla, trois quatre blocs laa bëgg a génnee. Incha Allah si kàttanu Yàlla. Képp fu xam fu ñëpp ñëpp di woon ak yaa maam ndi nga wax na def ni mu defaatoon, ñëw jàppale booy ñu am kaar yaa maam. Xam nga, di woo suñu waa kër, di leen nuyu, di leen ziar, di woo ñëpp. Waa maasa mi di nga woo mu jàpp baax bu baax a baax. Di wax mbëru Cambérène nag, mbëru Cambérène yi, maa ngi ñaanal ñëpp ñu am ndam, ñu am ndam bu baax. Talfa, Talfa, Yàlla na ko Yàlla may ndam bu rëy rëy rëy. Ñang Baalo, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Kii nu mu tuddati, ne ko réel, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Fils de Lirou, même chose. Xam nga, waaw, Yàlla may leen ndam. Xam nga, di woo ñëpp ñëpp si lamb, Yàlla ñi am combat fii yëpp, Yàlla may leen ndam. Fo xam nga suñ dugg suñu écurie nag, suñu écurie nag dañu am bëri ay combat de, ndax ay ñu bëri ñu fa, ñu bëri ñi fa. Caatu Golf day bëri la 25, di ko ñaanal mu am ndam. Sa Thiès 2 di ko ñaanal ndam, ay Sa Thiès 2, bébé Issa, xam nga, Caatu Golf, ñoom ñëpp di leen ñaanal Yàlla may leen ndam. Di ñaanal Kayta nag, di ñaanal Kayta combat bu mag mu war a génn jàmbaar loo nag, ndax Kayta mooy loolu quoi, suñu mbër la, dañuy sonn si ñun, comme combat day sonn si yow. Di ñaanal ñëpp, di ñaanal pro Kayta bi, waaw, xam na ko moom pro Kayta bi, Kayta xam na pro bi, mu jàpp si combat bi. Te combat ñu si war a jàpp ñoo bëri. Ay musu koro bëgg nañu mu jàpp si combat bi bu baax a baax, musu koro ndax dafa war a ñëw quoi, mu jàpp si combat bi. Mbaye Ndiaye war na jàpp si combat bi bu baax a baax. Nu mu tuddati, Maam Dawa, combat bi seen combat la ñoom ñëpp. Xam nga, di woo monsieur le maire, monsieur le maire bëgg nañ mu ñëw si combat bi bu baax a baax a baax. Di woo sama turandoo nag, borom Sokosim, sama turandoo borom Sokosim, mu ñëw, xam nga, dooleel ñu, kàttan ñu, ma ñu doole quoi, ndax sama turandoo soxla nañ jàppale bu baax a baax. Di woo képp ku nekk Kébémer, maa lay woo, man waa Kébémer laa, maa ngi woo ñëpp ku nekk Kébémer, ba Kébémer, Mbawar, Gàdd Kébé, Mbirin, Njéey, bàyyiwuma kenn, maa ngi woo ñëpp ñu ñëw jàpp si combat bi, ndax combat bi fi mu toll nii dañ ko bëgg quoi.
Jege Ndiaye, jërëjëf.
War combat bi. Di woo sama xarit, nu mu tuddee sax, kii Gora Saliou.
Saliou.
Saliou, Gora Saliou, combat bi man yore su ma la gisee jeex na. Gora Saliou laa bëgg gis si combat.
Kon Gora Saliou.
Waaw, Gora Saliou dafa la ñëw si combat bi.
Maire bi.
Moussa Saloum, Moussa Saloum, combat bi sa combat la Moussa, combat bi sa combat la Moussa, yaa ko yor. El Hadj bu Diène du ma la woo, yow xam nga bu baax El Hadj bu Diène du ma la woo. Combat bi yow yaa gën a xam quoi, yow lamb ji ni muy demee. Waaw, kon boog di woo nag waa koñ bi ñëpp, di ziar ñëpp, di xam nga sonn naa waa koñ bi, xam nga, di woo sama maire sànq ba tey mooy loolu. Di woo Modou Ngom, Modou Ngom Couture quoi, kii Modou Ngom mooy yow fi gis yow. Non, moo jaay prêt-à-porter yi, ku bëgg robe wala zip wala yëpp si moom ngay dem. Waaw, Modou Ngom, waaw, lépp yu jigéen yi sañse yu nekk da koy jaay. Lu mu jaay mooy loolu ak tàngaay bi daal. Jigéen bu si bañ xam nga sa ñaq dina sonal, demal si moom. Waaw, di woo sama mère ba parfum yi, xam nga yëpp mère bee ko yor. Waaw, Dubaay lay jële indi fii di jox gars yi. Waaw, di woo nag DG pneumatique, képp ku yor oto bu sa pneu yàqoo demal ba si moom, mu jox la pneu yu baax yi xam du yàqu.
Jaajëf Dégui Ndiaye.
Moo damay dagg.
Bég naa ci yow.
Waaw, bu ma dagg.
Émission 20 minutes fu mu am.
Waaw, Matu.
Bég naa ci yow.
Matu instant.
Kontaane naa la.
Instant waaw, ñu lay ziar tamit, yow tamit di la maasalu quoi, xam ne yow moom yow yaay yaayu mbëri quoi, yow ñun yow la ñu am. Ndax tey yow mbër mu ñëw nga taxaw waxtaan, xam nga téye ko, te Matu tamit day gis mbër conseil la def la comme moom. Wax dëgg Yàlla, man moom Matu ma la dëgg rek dama la jàpp barke Seydina Mohamed. Yow moom macha Allah maa la bopp quoi yow. Waaw, jërëjëf waay.
Bég naa ci
Di ñaanal Ouzin nag, Ouzin si journée bi Yàlla may ko seen ndam. Ouzin man, Ouzin mooy sama ñëpp, mooy sama waa jàmbaar. Ouzin mooy sama waa nu mu tuddati wax sax, xam nga promoteur yëpp daal Ouzin moom mooy Ouzin.
Mooy promoteur, mooy promoteur numéro 1.
xool Waaw, Ouzin xamul yow am nga mbooloo, amoo mbooloo. Ouzin li muy def si mbëri ndaw yi kenn defalu ko. Wër na Yàlla, di ko ñaan nag Yàlla na ko Yàlla leeralal.